Le premier ministre li mu wax, bale bi li ko tax a jóg nekkul bale mbedd mi, dëgg la mooy saayir si, mais baatin bi dëgg-dëgg mooy bale ñi tilimal mbedd yi, bale ñi tilimal askan wi, bale ñi lor askan wi. Loolu mooy bale bu mag bi. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kona mbokkum réew mi di am mbégte, di am contentement jàkkaarloo yéen, di waxtaan ak yéen ci actualité réew mi. Mais balaa noo sori rek, comme niñ leen koy waxee chaque jour, dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk. Maa ngi bëggee ñëpp ñuy commentaire, joxe seen xalaat. Jéggalu nag ci gëj a def vidéo yi, yitte yi rek moo ñu jàpp. Mais nag ñu ñëwaat rek waxtaan wu gàtt. Ma lay ñaan boo tàmbalee nga jeexal vidéo bi, te booy joxe commentaire yi nga wax ma lépp loo gisee sa xalaat ci waxtaan wi. Moo nekk lu positif ndax ñu mën cee jariñu. Maa ngi am mbégte bu baax ci taxawaayu son excellence le président de la république ak le premier ministre ci woote gi ñu woo askan wi. Encore une fois, xam naa ni du lu bees, ndax en tant que opposant ñu fàttaliku tuuti rek taxawaay bi ñu amoon ci seen askan. Suñ nee don de sang, xel yi dem ci patriotes yi. Suñ nee vacances patriotiques, xel yi dem ci patriotes yi. Suñ nee nettoiement wala ñu ne set setal, xel yi dem ci patriotes yi. Ndax bi ñuy nekk opposant la ñu taxaw taxawaay woowu. Kon buñ demee ba yor nguur woote ko, warta jaaxal ñi nga xam ne ñooy waa réew mi. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci taxawaay bi. Seetlu gi ñu ci seetlu nag mooy ñaawlu gi ñu ñaawlu ñàkk ànd yenn leaders yi nga xam ni ay responsable lañu, te li ñuy def waroon nañ cee dugal seen loxo, muy maire yi nga xam ne ñooy maireu Ndakaaru yi, ñu gën leen ràññee. Waaye nag damay wax Ndongo Lo, wayu Ndongo Lo ba moo tax ñu may laaj naan ma Kona lu tax ñoom Barthélémy Dias ak ñoom ñeneen ñi. Pour man gars yi dañu foog ni ñii dañoo bëgg Sénégal. Maanaam dama leen di wax ni leen di Ndongo Lo doon way, tëdd feebar ca hôpital, mu ne loolu du feebar. Ñu wax ko Ndongo lan mooy feebar, mu ne boroom xol bu bon, xol bi day dagg, ngay sol lu rafet di ko romb, di xeeñ lu neex te du ci mën dara. Maanaam fi mu toll nii dafa am ñoo xamante ni fi mu toll nii taxawaay boobu lañ taxawee. Parce que man munuma nangu ñun sax ñi leen di xaar nag ci génn set setal réew mi tamit, ñun tamit wala ñu ànd ak son excellence le président de la république ak le président Ousmane Sonko ci liggéey askan wi, ñun tamit xaw nañoo def erreur wala ci bale setal dëkk bi, parce que ñoom bokk nañ ci ñi ñu war a bale. Moo tax ma déggee gars yi naan non, gars yi dañoo waroon a génn. Non, gars yi duñ génn, gars yi duñ génn parce que amuñu amour ci seen dëkk, duñu ay patriote. Seen opposition yépp wax la, yàq, déstabiliser. Opposition lu guddi nga dem palais di waxtaani. Xam nañ ni régime bi amul loolu. Moo waral agitation yu bari, moo waral li yëpp di xew. Moo tax man la ñii nga xamante ni tey ñooñu ngeen doon séentu pour ñu génn, du ñu génn, parce que ñooñu ñi ñu war a bale. Gis ngeen, dégg nga le premier ministre li mu wax, bale bi li ko tax a jóg nekkul bale mbedd mi, dëgg la mooy saayir si, mais baatin bi dëgg-dëgg mooy bale ñi tilimal mbedd yi, bale ñi tilimal askan wi, bale ñi lor askan wi. Loolu mooy bale bu mag bi. Te nee na di ngeen ko gis ci kanam tuuti. Kon bale bi ñu woote barki démb boobu mooy saayir si, baatin bi mooy bale bu mag bi. Te gars yi dégg nañ fu mu waxee. Moo tax gars yi du ñu mën a génn, parce que ñoom ñi ñu war a bale ci lañ bokk. Fi mu toll nii kay ni ñuy def ba bale bi réer wala bale bi damm wala bale bi yàqu, ñoom Bart ak Toy Diaz ak ñoom ñeneen ñi, nu ñu mën a def ba bale bi damm wala mu yàqu la ñuy def, waaye duñu ànd génn di bale ndoo askan bi, parce que xam nañ ni ñoom ci ñi ñu war a bale ci lañ bokk. Kon nag foofu laay waxee ci li nga xam ne mooy bale bu bésu mbale mi, nga xamante ni mbale mi tàmbali na te du dakk mukk fekk réew mi setul. Barki yonent bi, bee boo kuy tiit na nga tiit, kuy jooy na nga jooy, kuy xaru na nga xaru, waaye mbale mi tàmbali na te balaa dakk réew mi set wecc. Waaw, fi mu toll ni mbalit mi lañ doon bale, mais fi mu toll ni ñi, fi mu toll li ci topp mooy ñi tilimal réew mi, ñooñu la ñuy bale. Waaw, réew mi lañ doon bale, léegi nag buñ paree ñu tilimal, xam nga buñ balee réew mi moom ka doon tilimal moom kooku avertir nañ ko. Léegi nag yow mi doon tilimal ci sa kaw lañ jëm. Moo tax ñu doon tilimal mënuñoo génn di bale jamais. Léegi nag ma ñëw ci Projet de déstabilisation bi, ñu bañ a am benn yërmande laay wax, wala benn ak say seytaane bu ñu tàmbalee di duma ñi nga xam ne ñoo lor askan. Est-ce que xam nga ni boo sàccee 5 milliards wala 3 milliards def sa poche, yaa ngi mel ni ku gàddu hôpital di daw ak moom. Ku ne xam na ni Sénégal ku fi bëgg wér-gu-yaram bitim réew ngay dem. Nga dégg ñu ne la benn nit sàcc na nangami milliards. Kon nag sénégalais dafa gaaw ci andeysaan, pourtant Yàlla baax na, mënoon nañ leen yërëm nangam nangam. Maa ngi bàyyi ba kenn wax fi loolu. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñoo ngi salteel saa su ne bu ñu xëyee, c'est que dama yaakaar duñ boroom xel. Da ngay déglu ñu naan waa seen projet bi nii, projet bi dafa échec, mais yow kenn laaju la sax xalaat ci projet bi, parce que yow musoo gëm projet bi. Xam nga projet bi, xam nga Ousmane Sonko, xam nga kañ la ñuy xam ne ñun dañoo échec. Xam nga man moom su ma demee ba gis lu tax ma war a critiquer, dinaa critiquer. Bu ñu demoon ba ñun ñi nga xam ne ñoo fal projet bi, daj ci lu nekk, daj ci ay coono, mu jaral ñu lu nekk, ñoo dem nag bay critiquer projet bi, bu boobaa ñu mën a wax ni critique yooyu critique yu ñu war a jàpp la. Mais ñi nga xam ne ñoom musuñu wax lu baax, ñi nga xam ne musuñu bind lu baax, ñi nga xam ne musuñu wax lu baax ci Ousmane Sonko ak projet bi, ñooñu nan la ñu mën a xaaree ñun ñu leen di déglu ñu ñuy wax? Man moo tax man gisuma problème ci ñii di wax, parce que ñii li ñuy wax moom lañ yàgg a wax. Madiambal Diagne li muy bind moom la yàgg bind, dafay arrêté nag, parce que buñ demee ba amuñu amour ci seen dëgg, bëgg a déstabiliser Sénégal ngir seeni intérêt crypto personnel, loolu moom dafay dakk. Mais ñoom ñiy bind muy Bougane ak bukki bu sàngoo deru bëy la, man musuma gëm Bougane, daan naa ko critiquer, gars yi naa ma noo ko naa nangam nang, man leen Bougane du dara, ndax man jëflante naag Bougane. Élément sécurité bi daan ànd ak moom tey kon dem si Yàlla si te génn àdduna, man maa ko booleeg moom. Xam naa Bougane, waaw, xam naa ban façon politicien la. Boo bëggee dégg-dëgg, kenn du Ousmane Sonko, billahi wallahi wa taala, kenn du moom. Gars yi koo ci jege xam ne duñu tus. Léegi nag ñii di wax ak lu ñaaw, maanaam ñoom dañu comprendre que ni ñoom ay bukki lañ, doy ñu seede ci bëy bu feebar, parce que ñoom musuñoo bind wala ñu wax lu rafet ci Ousmane Sonko. Bu seeni pexe juboon tey, ñoom duñ egg au pouvoir. Léegi bu ñu muusoon, war nañu xam ne ñun suñuy kàddu crédible pour ñu déstabiliser ñi, suñuy jëf crédible pour ñu, parce que li ñuy bind déjà kenn du ko gëm, même bu doon dafa am preuve sax kenn du ko gëm, mais li ñuy bind du am preuve. Xam nga ay le général se rebelle, ah loolu même bu fekkoon ni yow dafa am sax, loolu amour bi ngay am ci sa dëkk ban impact la mën a am ci déstabiliser am réew? Mais ce sont des irresponsables, des irresponsables. Léegi nag irresponsable da nga koy teg ci yoon. Man gëw ma sax ñuy jàpp ay directeur de pub. Man ñi ma gëm mooy les patrons de presse yi nga xam ne tey ñoo ngi seetaan ñuy bind lool ci seen presse. Ku mel ni Madiambal Diagne, il a fait trop de mal aux Sénégalais. Waxuma ay Ousmane Sonko ay patriote, mais il a fait trop de mal aux Sénégalais. Il faut que ñu arrêté ko. Madiambal Diagne mënuma kontaan moom ak Macky Sall, mënuma kontaan te jàpp ñu leen teg leen ci yoon. Madiambal Diagne, il est dans tous les sauces. Ñàkk na jom, ñàkk na worma, ñàkk na fulla, mën naa kàcc moom ak l'Observateur ak ay ñooñu. Il faut ñu teg leen ci yoon, bañ a nekk ci, parce que nul n'est au-dessus de la loi, bañ a nekk ci émotion naan waruñu jàpp journaliste, waruñu tëj presse ak waru non. Presse buy insinuer di def, mu ngi mel ni tey nga dem France dafa def apologie du terrorisme, ban presse moo ko ñemee bind? Kon dañu lay tëj ba tamm ca caabi ji. Demal France nga fay def apologie terrorisme comme ñii nu ñu defee apologie de ci nu mu tuddee sax pour armée bi nangu pouvoir, coup d'état, di jéem a influencer, di sosal premier ministre, mel ni ñu jàngul. Man mi jàngul sax xam naa ni premier ministre yoonam nekk si ci li nga xam ne tey moom mooy mbirum mag le président de la République, moom moo géré li nga xam ne moom magistrature bi, moom mooy nommé au poste civil et militaire. Loolu lu waaye ñàkk a jàng-jàng xam nga ko, xam nga ni tamit militaire, soldat exécuté ay ordre lay def. Kon yow loo ñàkk-ñàkk jàng waroo jël premier ministre ngir bëgg a tooñ, ngir bëgg, mais il sous-estime, il insulte toujours l'intelligence des Sénégalais. Pourquoi vous ne nous respectez pas, vous les patrons de les soi-disant presse, les soi-disant journalistes? Man balaa may dee ñu naan ay kii patron de presse ak ay maison de presse, ay maison de pression lañ, ay patron de pression lañ, mais du nguur gi, du nguur gi ñuy pression. Duñ ay patron de presse, ay patron de pression lañ.
Ay maison de pression fii, maison de presse bariwul fi. Goo génnee Walfadjri rek, ay yor-yor, bariwul fi maison de presse. Am na ñoo xam ne seen benn pukus la yor di xëy di bind, duñ sax génnee journal bi, duñ ko sax tirer, par digital lañ koy génnee, ñu revue de presse ko, ñu naan maison de presse. Ñaari nit la ñuy employé. Maa leen ëpp man ñu may employé. Amuñu ñaari nit yu ñuy employé, tuddee seen bopp ay patron de presse, ñu leen di jox alalu askan bi ay aide de presse, ñu di ko lekk, di bind, di fen. Tàyyi nañoo sax, nay nañoo sax tirer seen journal bi, génne ko ci kees yi, jaay ko. Par digital lañ koy génnee. Bu ñu waxee ñu naan ay patron de presse. Kon il faut que ñu ferme ci lii ñu bëgg a manipulation bi nga xam ne Macky Sall moo ko jiite ak Amadou Ba nekk ci ginnaaw, bëgg a imposer Sénégalais yi dund bu bon, bëgg a imposer Sénégalais yi instabilité, bëgg a wax ni Sénégal dafa am jafe-jafe, bay tudd suñu armée bi nga xam ne bu ñu leen di votel budget ci assemblée sax secret lay doon, kenn du ci débat. Des imbéciles, des gens yu nga xam ne ce sont des irresponsables, xëy suba di bind lu mën a déstabiliser réew mi. Bu ñu waxee ñu naan liberté de la presse. Il faut être fort pour mën a jub, jubal ak jubbanti. Waaw, pour nga mën a jub, jubal ak jubbanti la Seydina Muhammad waxoon: sama doom ji Fatima bu sàccee ma dagg loxoom. Loolu mooy jub, jubal, jubbanti, mooy que tout le monde, nous tous, on est égaux devant la loi, comme ni ko suñu constitution waxee ci sart yi njëkk ya. On est tous égaux devant la loi, mais tamit nul n'est au-dessus de la loi. Kon nag lii ñu bind benn jour, France réewum liberté la, réewum démocratie la. Kenn benn journaliste français, ñooñu sax ay responsable lañ, seeni intérêt bopp du leen jaral ñuy salfaañi l'intérêt général. Te ñii nag ay mbaam lañ, seeni intérêt bopp jaral na leen lu bind lu toj réew mi, lu salfaañi réew mi ngir jëlee ñii ci réew mi. Ngir Yàlla ak yonent bi, il faut être ferme, ñu bañ a am benn yërmande wala benn faiblesse bu ñuy am ci kanamu monstre yi. Ñii ce sont des monstres, wallahi. Et les Sénégalais ñoo leen di, heureusement ba son le président de la République ak le premier ministre comprendre nañ que ni kenn ngeen di rendre compte muy 54% yi, te on est majoritaire et on est derrière vous. Amu leen lenn lu ngeen di tiit. Nous les 54% ak ñi génn àdduna xeex, ñun ngeen di rendre compte, on est en phase avec vous. Diggante nag simmeeku ak solu, faaw taatu neen xacca. Réew mi il faut ñu setal ko ci côté yëpp. Déggoo leen ma, diggante summeeku ak sol yére, faaw taatu neen xaj fa. Buñ ko ragal defar réew mi, faaw mu jar mbëkkante. Na justice bi def liggéeyam ci côté yëpp, ñu setal dëkk bi ci côté yëpp. Loolu la askan wi di xaar ci yéen. Man loolu lay xaar ci yéen, mooy que lépp luñ fi def ci ñaawteef mu bañ a niil. Man xaaruma lenn ci yéen, ndax li ma dund lu metti, li ñu dund sénégalais yi li metti, xam nañu dootuñu ko dundaat, te mënoo leen ñoo tegaat loolu. Li ñuy xaar ci yéen mooy justice. Li ñuy xaar ci yéen mooy suñu doom yi ñu rey. Li ñuy xaar ci yéen mooy ñi jël suñu alalu réew mi pasar pasaree ko. Li ñuy xaar ci yéen mooy alalu askan wi ñu jël di ko paccoo, ñu récupérer ko. Bu ñu ko tegee ci yoon léegi dund bi wàññee. Ñi sàcc alalu réew mi, buñ fexee ba dootuñu sàcc, ñi sàccoon ñu récupérer, ñi rey ñu tëj leen ci kaso bi, léegi Yàlla wàcc yërmande ci réew mi. Parce que Yàlla nee na dëkk bu amul dëgg du yërma, sama yërmande du fa wàcc. Réew mu amul dëgg jàmm du fa am. Réew mu ñuy baadoolo yi di siim cere buur, jàmm du fa am. Kon bu ngeen bëggee seen nguur neex, na ngeen fexe justice am, na ngeen fexe ñi ñu lor ñu jox leen seen àq, ñi ñu tooñ ñu faj leen seen tooñ, ñu gis ni ñi leen tooñ teg nañ leen ci yoon, seen xol féex, réew mi féex, li ngeen bëgg ngeen am ko. Waaye wallahi su ngeen dugalee yërmande ak ay Yàlla baax naag ay sëñ Tuubaa amul moroom ak ay non fii Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar ñaar, du dëgg. Du dëgg. Sénégal mënul nekk benn bopp. Chaque jour rongo ñu baadoola di sim cere buur, deretu baadoola di dundal njabootu autorité yeeg ñi yor nguur. Du mën a nekk. Il faut que justice soit faite. Il faut que la justice mu am, mu bañ a nekk di justice pour les faibles. Maa ngi féliciter aussi le maire Kër Massar, Bilal Diatta. Jàmbaar nga. Moom laa leen di wax rek pour defar réew mi. Dëgg la, gars yi dugal nañ ci ay émotion, tabaski jege si naag yooyu yëpp, waaye nag nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Diggante summeeku ak solu faaw taatu neen am ci. Képp koo bañ ku la mere doo defar. Waaw, xëy na nag waxtaan waroon naa jiitu, xëy na faisabilité, mais li muy def lu légal la. Ñi nekk foofu te waruñu faa nekk ñoo fa war te nekk, te li muy def lu jaadu la. Moom Bilal Diatta nañ ko encouragé. Xëy na war nañ ko mën a gën a organiser waat, parce que peut-être expérience bi ñu organiser wu, xool naka lañ defin wi ak naka la ak communication bi ñu war a mener par rapport ak ñi ñuy toxal Mais fa ñu nekk waruñ fa woon nekk bañ di leen toxal. Kon pour defar nag, il faut que ñu am courage. Kiy defar ñu encourager ko, bañ a dugal émotion mel ni ku koy jaxase population bi, te mel ni li muy def dafa jaaduwul, te li muy def lu jaadu la. Ousmane Sonko ak Diomaye musuñu wax askan bi su ma faloo dama leen di bàyyi ngeen lal ci digg mbedd yi. Ku ci dagg sa bracelet, ku ci dagg sa bracelet naan waxuñu woon lii ak dañ la Ousmane Sonko ak Diomaye dañ la waxoon suñu faloo dañ lay bàyyi ngay lal ci digg mbedd yi, di lal ci mbedd yi. Dañ la ko wax? Waxuñu la ko. Waxuñu la buñ la falee dañ lay bàyyi nga képp ku ñu fal wala ku ñu doon xeexal dañ lay bàyyi ngay def lu la neex ci réew mi. Te occupation des voies auto anarchique, occupation anarchique la, loolu yoon ba digalu ko. Ku nekk fu mu neex lal, fu mu neex toog. Kon yéen ñi fal projet bi tamit na ngeen xam ni projet bi defar gi ci suñu biir lay njëkkee. Waaye di dagg ay bracelet di menacer naan ay Ousmane Sonko ak Diomaye waxuñu woon léegi, dañ leen waxoon léegi bu ñu leen falee képp ku ñu àndal da ngeen ni lañ lay bàyyi ngeen nga lal fu la neex, nga def lu la neex. Non, kon nañu encourager Bilal, conseiller ko mu organiser li muy def, ñu gën ko def defin wu jaadu. Su ko defee ñu defar réew mi, ndax jub jubal jubante lañu woote, on n'a pas le choix. Jaa ngeen jëf gars yi, lii mooy waxtaan bi. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.